Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam ne dañ leen ko defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal nañ leen, siyaar nañ leen. Way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Voilà, seen actualité xam ngeen ko. Bala ñuy dugg ci actualité bi rek, dañuy nuyu sunu mbokk naar yi, di leen wax ahlan wa sahlan, marhaba biik fi 94 Walf Sénégal. Kay faxaal bi xeer misiyan, alhamdulilah. Nu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwun kenn. Di leen abonné, di leen partagé, di leen sem, di leen commentaire. Jaajëf, ñu ngi siyaar ñëpp. Voilà, ñu ñëw ci Khady Diène Gaye. Khady Diène Gaye nag, buñ ko waxee, mooy ki ñu dénk lu jëm ci wàllu tàggat yaram. Voilà, maanaam ki nga xam ne mooy ministre des sports bi, di jigéen ju man góor, di jàmbaar, xam ngeen ko baax a baax a baax. Voilà, ñu bëgg a jubbantiwaat sport bi nekk ci Sénégal, rawatina sportu làmb bi, indi ay règlement. Voilà, wax règlement yi, voilà, bu ko defee xalaa ñëpp tënku ci. Loolu nag gis nañ ci ay benn benn nit yu jóg yoo xam ne ni daal dafa mel ni ñoom lim wax daf leen a neexul, xamoon nu mu demee noonu daal, ñoo ngay wax seen waxi bopp daal. Waaw, ku ci mel ni mbër mii di Gris, dégg nañ ko ci ba Sénégalais yu bari daal, wax dëgg Yàlla àndoon moom ci ni mu waxee. Ndax Khady Diène Gaye mii jigéen la, te en plus tamit jigéen gu xam li muy def la, te ku bëgg li muy def la. Voilà, ku nu dénk lu mu xam la, li ñu ko dénk ni xam na ko trop. Voilà, léegi nag yow nga xam ni ñu baree bare am na fañ la doon xaar yow. Voilà, parce que jàppoon ni nga waxe nii waroo woon ni waxe daal. Sénégalais yi moom loolu daf leen a betti bu baax a baax a baax ci yow. Waaye nag yenn sénégalais yi dañuy wax ni nii rek la mën a demee, parce que dara yàggul. Barki Dembo Njaay dong, voilà, bi ñuy torturer xale yi, di jàpp xale yi, di dóor xale yi, di saaga xale yi, di leen def lu nekk, barki Dembo Njaay la. Booba yéen a nekkoon porteur de voix bi. Voilà, yéen a nekkoon star yi nekkoon ci Sénégal, yéen a ko wax yéen, parce que yéen la xale yi daan topp, yéen la xale yi daan doon seeni fans club ak yet ci aju. Waaye gis nañ ni jamono boobu noonu bi Sénégalais yi nekkee ci ay problème, seen fans club yeeg seen voilà supporters yeeg yëpp, ndax boobu Sénégalais jaxasoo na, Sénégal jaxasoo na. Booba au lieu que ngeen mën a génn def conférence de presse, wax loo xam ne ni nit ñi danañ ko mën a dégg, waaye defu leen ko de. Nan ngeen def? Dañ leen a dajale yéen ñëpp, wala bokk mbër ñu ci yéen mbër yi ci bare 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 bare, yóbbu leen fële na leen ca pare, ngeen fay bàkkoo ko wala fecc, ndax boobu Macky Sall woolu na leen foofu noonu ngir rek loolu ngeen di def mu mën koo nëbbe li ñuy def Sénégalais yi. Ndax jamono boobu dëkk bi dafa jaxasoo. Voilà, gisuñu kenn, kenn mënut a ñëw wax, parce que ñu ngi leen ci doon xaar yéen, waaye waxu leen ci. Booba yéen a nga foofu noonu di fecc ka ndagar wale wala aka bàkkoo gi kenn xamul. Boobu ba léegi nag, boobu ba léegi, bu ngeen ko xamee, bu ngeen ko xamut, da ngeen a soof Sénégalais yi. Loolooy dëgg de. Sénégalais yi fi mu toll dañuy maslaa nii dong, waaye dara bëggatuñ ci yéen dara. Bu ngeen fekkee nag am ngeen, bu fekkee mën ngeen a natt wala ngeen def ay constaté xool, da ngeen xam ne Sénégalais yi dañoo deñ ci yéen, dañuy maslaa nii rek. Waaye mbirum làmb jeeg fan sa club yooyu, Sénégalais yi jóge nañ ci, ndax xam nañ ni yéen seen bopp képp a leen ñor, réew mi itteelu leen. Ndax ca Macky Sall ba ngeen demee palais di leen fecc, di leen di ko feccal, booba la Sénégalais yi denc ci yéen. Waaw, booba la Sénégalais yi denc ci yéen. Kan boo waxee nii duñu bett, waaye mënu leen a wax a wax a wax a wax ba ñii duñu jubbanti réew mi. Gis ngeen lii nii, lii ministre bi wax nii, ministre bu jigéen bi di Khady Diène Gaye, da ngeen ci tënku force, voilà, force, te kenn du leen ci neexal. Loolooy dëgg, parce que bu fekkee li ngeen di def léegi Sénégalais yi ci baree bari daf leen di neexutul gaa. Bu ba fekkee Yàlla dëgg da nga la bëgg, daf ci am nit ñoo xam ne nag, xam nga ñëpp bokku nu yem. Voilà, dafa daanaka dara bu amee rek dana am luñ leen rusé, ndax loolaa tax ñooñaa tax. Waaye bu doon yow mii ak ñeneen ñi ñu xam ci biir làmb ji nii, làmb ji mën naa tëj. Voilà, mën naa tëj, parce que wax dëgg fa Yàlla, Sénégalais yi bari na ci ñoo xam ne nii loolu ngeen defoon ca kanamu Macky Sall bi ñuy dóor Sénégalais yi ko tooteere Sénégalais yi, boobu yéen a nga foofu nañ di feccal Macky Sall ak ndagar waleel Macky Sall. Voilà, booba la Sénégalais yi dañ ci yéen. Fi mu toll nii Sénégalais yi dañuy maslaa dong, moo tax ay fans club ak ay supporters ak yooyu amut léegi. Sénégalais yi léegi xam na ni Sénégal day dox, Day avancé te réew te dirigeant yi nga xam dañuy dox ci jub jubal, ñooñu ñooy doxal Sénégal. Yéen nag bu ngeen sañoon xëy na, voilà, parce que seeni wax rek ci ngeen di feeñee. Ngeen sañoon réew mi dem fenn, waaye réew mi bu soobee Yàlla dana dem. Voilà, kon loolu laa doon indi ci Khady Diène Gaye. Voilà, su ko defee ñu ñëw ci Ousmane Sonko photom bi nga xam ne ni portaleem bi, maanaam Ousmane Sonko portaleem bii. Voilà, léegi nag Ousmane Sonko ngi nii ak portaleem bi ak mbaxana mi. Fi mu toll nii moom saf na sàpp ci réseaux sociaux yi. Léegi nag damay laaj léegi Ousmane Sonko mii ak photom bii, maanaam kan la leen di nuróol? Kan moom la leen di nuróol? Maanaam kan la Ousmane Sonko di nuróol? Maanaam kan la leen jox? Lenn rek moo desoon. Voilà, nga xam ne maanaam Ousmane Sonko nuroo kooku mooy liñ naan, nuñ koy waxati sax, yatoo laa fàtte. Oh, voilà, nañ bàyyi noonu. Waaye daal maanaam yéen, kan la leen Ousmane Sonko jox? Xamu leen ko. Voilà, yéen commentaire ya, kan la leen Ousmane Sonko jox? Xamu leen ko. Maanaam Ousmane Sonko turandoom rek la leen jox, noonu laa ko mën a waxee, ndax bu ma nee turandoom xamoon ngeen Ousmane Sembène. Voilà, Sembène Ousmane, Ousmane Sembène nag yaakaar naa ne histoire, voilà, jàngale na ko fii, wala histoire wane na ko fii, ndax turam siiw na lool ci Sénégal. Sembène Ousmane, Ousmane Sembène, xam ngeen ko. Bu ngeen xoolee photo bi da ngay xam ni photo bi moom vraiment dafay dem ci moom. Voilà, xëy na nag kenn ku ci nekk am na porte bi, portele bi am na kum la jox daal, waaye man Ousmane Sembène, Sembène Ousmane rek la ma jox. Voilà, mu ngi noonu. Voilà, noonu la. Moo tax photo waa ngi noonu daal tasaaroo ci réseaux sociaux yi, nekk photo boo xam wax dëgg fa Yàlla, vraiment patriote yëpp a ngi koy bëggee quoi, gars yëpp a ngi koy taf, voilà, di ko challenge si comme rek, voilà, ak mbaxana mee ya ci aju, mu ngi noonu daal. Voilà, kon Ousmane Sembène ak Bassirou Diomaye Faye, doxal leen seen nguur gi, seen nguuru jub jubal gii moo tax tey jii sàcc yëpp di feeñ. Tey moo tax théâtre kat yenn ci théâtre kat yi sax feeñ. Ndax xam nga wax dëgg fa Yàlla, Moussa Seck mii ñuy wax ne xaw ma wala ndax mi ngi ci ndax mi ngi ci réseaux sociaux yi, mu ngi ci série bi, voilà, mu ngi ci série yi bokk, mu ngi ci série yi. Moom nag wax dëgg Yàlla ñu teg ko loxo lañ wax ci 8 millions. Voilà, 8 millions yi, voilà, ci jamonoy Covid ba. Xam nga Sénégal vraiment wax dëgg fa Yàlla, lu nekk lu nekk dafay xew. Voilà, am na ñoo xam ne jàppoon nañ ni moom jeex na, c'est fini, ça y est, li ñu xas a def moom jeex na, dootul am fenn foo xam ne ni dina fa feeñe. Te xamoo maanaam ay nit ñoo xam ne ñi ngi sonn lot, voilà, ñi ngi daj ay coono. Nga gis ku baax ki ndeysaan yërëm jaam ñi, yëkkati xaalis bu bari, waaw, jox ko jox ko jox ko jox ko jox ko Sénégalais yi. Noonu laa ko mën a waxee, ndax yërëm leen rek. Waaye gis nga ko, maanaam daal am ci ay nit yoo xam ne ni rëy nañ fit, rëy fit, maanaam voilà, jël xaalis boo xam dajale ko ci turi nit ñoo xam ne ni ñooñu nekkuñu. Mais sama waa ji, loolu doy na war. Ba pare nag ñëw mel ni du moom. Voilà, nga xam ne maanaam tey jii bu dul woon ak maanaam nguurug jub jubal gii, yooyu yëpp du feeñ. Kan nguurug jub jubal gi daal, alhamdulillah, sant Yàlla la ñuy wax. Ñu baree ngi feeñ, te ñii doo nga feeñagun de. Te chaque jour ku feeñ rek da ngay dar sa loxo daan ne man de lii fooguma ko woon. Voilà, lii fooguma ko woon. Lii nag lim ñuy fàttali mooy ku baax ka la mu waxoon, borom xam-xam bu baax ba. Voilà, borom xam-xam bu baax ba daa toog ci ak garab, maanaam taalibe yi wër ko, mu jekk-jekk di jooy. Taalibe yi ne ko: "Ah waaw, looy jooy ku baax ki? Boo jooyee moom nan la ñuy def?" Mu ni daal li tax may jooy mooy damaa gis yoonu safara fees dell, yoonu àjjana ni wayang. Voilà, ay benn benn nit daal ñoo cay jaar, waaye yoonu safara daal nga fees dell rek, ñuy tàncaloo ñu jëm safara. Ma gis yoonu safara ñu fa jëm ñu ma foogul woon foofa. Maanaam dafa gis ñu jëm safara te foogu leen woon foofa, moo tax muy jooy. Waaye tamit boo xoolee àdduna mi ni muy déroulé ak fii ñu toll tey, dangay gis ay nit yoo xam ni dañuy jël, nga xam bu nee ñii dañoo jël rek doo ko foog, doo comme sa foog. Ndax xam nga wax dëgg fa Yàlla, nguurug jub jubal gi moom dem na ba ci théâtre kat yi.
Du ñëpp nag, voilà, ñenn ci théâtre kat yi, ndax kii ci feeñ ni moo tax ñu wax ni théâtre kat yi loolu la quoi. Ndax Moussa Seck moom ku nekk xam na ni ci série yi la nekkoon. Voilà, moom daal ñu ngi koy toppee 8 millions, 8 millions yi nag, voilà, yaa ma gën a xam. Waaw, kon nag wax dëgg fa Yàlla, ci réewum jub jubal daal lañ ne. Voilà, kenn ku nekk daal lépp loo def bu la yoon wooloo moom da nga ñëw leeral ba mu leer naññ, bu leeree naññ amul problème. Voilà, waaye wax dëgg Yàlla, waaye def lu la neex, voilà, jël xaalisu askan wi ni ko dëxëñ, voilà, lekk xaalisu askan bi, lekk xaalisu mbooloo, loolu wax dëgg fa Yàlla lu ñaaw la te baaxul vraiment, wax dëgg Yàlla. Te lii nag foogu na ko woon. Kon gis ngeen àdduna chaque jour saa su nekk rek bind bu tooy la, chaque jour lay xew, ndax da ngay xool lii. Voilà, lii am na ci ñoo xam ne boo leen ko waxoon duñ ko gëm, te xam naa ne mbettal la ci ñu bari, mbettal la ci ñu bari. Waaye nag mi ngi noonu, en tout cas daal lu war a leer rek dina leer, ndax nguuru jub jubal la ñu wax. Kat xam naa ni moom képp ku daan dëngal ku nekk na nga xam ne gaa yaa ngi sa kaw. Cey Sénégal, cey Ousmane Sonko, cey bu woon ak Ousmane Sonko, Ousmane Sonko daal kenn du moom. Li taxoon mu jëloon bakkan yii teg ko ci taabal ji, voilà, Sénégal jaral ko mu téye Sénégal, feeñal dëgg. Ah, dëgg fa Yàlla, loolu de fi mu toll ni ku dul naa fekk rek war ngaa xam ne kon Ousmane Sonko kenn du moom vraiment. Voilà, te ji lii yëpp di xew, te lii xewagun laa wax de, ndax des na. Voilà, li xewagun nit ñi rek fi mu toll ni dañoo yéemu, wala boog man boog. Voilà, kon yaakaar naa ne loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Voilà, Aziz Ndiaye tamit gis nañ ko, voilà, mi ngi doon wax ci ceeb beeg ci aju. Xam nga moom bu dóoree rek daanaka yaa ma gën a xam. Voilà, moom nag fi mu dóor am na ñu ci doon xaar, waaye gis nañ, voilà, ñoo xam ne ni xamuñu dara ci seen bopp. Yow ko génn koo xam ne yow moom day dem di jëli ji ay conteneur di indi, yow kenn xamula ci liggéey, yow wër ci ay plateau rek ngay def. Voilà, yow indiwoo xam-xam, indiwoo la Sénégal di jariñoo. Voilà, doo mës a indi loo xam ne Sénégal da koy jariñoo, lu dul maanaam lu delloo Sénégal, delloo sa bopp ginnaaw. Muy Abdou Diallo loxoom. Waaw, Abdou Diallo, yow bu Aziz Ndiaye waxee li nga xam da ko maîtriser xam ko, voilà, chaque jour guddi ak bëccëg mu ngi ci loolu lañ ko xam, muy commerce. Ah, mu maîtriser ko bay bëgg a dee, mu wax li mu wax moroomi nawleem yi nga xam ne ni loolu la ñuy liggéey, tontu woon ko ci. Yow nga ni yaay génn yaay tontu, mel ni ko xam ca loola dara, te yow xamoo ca loola dara. Loolu mooy nit koo xam ne nii, nit koo xam ne nii maanaam jéemoo xam dara ci sa am réew, bëggoo dara ci sa am réew, chaque jour soo sañoon sa am réew di dellu ginnaaw. Mais noonu lañ ko mën a gisee, noonu lañ ko mën a jàngate, ndax ki génn xam loola, maîtriser ko, ah, xam ko bu baax a baax a baax, nekk ci ay at, nekk gone gu ndaw di jariñ Sénégal, ah, di développer Sénégal, muy Aziz Ndiaye wax li muy wax, moroom ñoom ñi nga xam ne ay nawleem lañ di génneendoo port ay conteneur, ah, yow ñooñu tontuwun ko, yow nga génn da nga koy tontu. Mais loolu wax dëgg fa Yàlla, vraiment sénégalais danañ xam ne yow mii wax dëgg fa Yàlla am narkat nga. Waaw, nit kuy nar nga daal. Voilà, toog ci ay plateau wëndeelu rek, fu ne nga jëm fa, fu ne nga ne fa naam dramé, ah, te yow indiloo dara Sénégal, doo wax lu jëmale Sénégal ci kanam mukk. Te yow ngay muskàlla, boo làmbee yaa ngi dajub sikkim, ah, at yaa ngi dem, ah, amuloo benn njariñ pour sa réew. Ah, lu nit wax nga bëgg a taxaw fee weddi ko, mais loolu dafa yomb. Mais loolu bu doon ci réew mu sérieux kenn waxatu ko. Maanaam gis nga am réew muy développé, ay nit ñoo xam dañoo toog ñuy gis réew mi di développé, ñuy taxaw di contre. Réew muñ ko def ci réew mu sérieux dootoo ko def. Voilà, te loolu nag des na ci kanam tuuti, gars yi dañ ci jël seen matukaay. Yéen koy wax leen gaaw rek, gaaw gaaw wax, mais li ngeen di def nii kenn xamul lan la. Yow kii mooy dem di dikk ni la lii dana wàññeeku te dina gën a wàññeeku, yow nga bëgg a taw fee ñu dékk la micro ngay weddi loolu noonu. Te yow puusoo paasoo, yow kenn xamul looy liggéey, amuloo njariñ réew mi, ah, lu du toog rek di weddee ka nar ak sos rek. Mais loolu baaxul. Mais loolu wax dëgg fa Yàlla war nga rus sax sa famille, war a rus sa njaboot. Yow bu fekkoon sax yow da ngaa bokk ci ñi nga xam dañuy indi ay conteneur fii ci Sénégal ñu mën a wax. Voilà, mais yow wax dëgg fa Yàlla vraiment nii ngay doxalee moom vraiment bu fekkee fi nga bëgg a sukkandiku, fi nga bëgg a teg, ndax man nit moom buñ ko éviter ci ab site internet wala ci ab télévision, moom bu ñëwee War naa natt xam-xamam. Bu fekkee amul lenn lu mu créé loo xam ne da koo créé muy lu mu war a wane, ñu éviter ko, mu ñëw di ci développé, Sénégalais yi jëlee ci njariñ. Amoo loolu, munoo loolu. Soo ñëwee am na xam-xam yoo xam ne nii mën ko koo jariñ Sénégal, Sénégalais yi jariñoo ci bu baax a baax a baax a baax. Mooy boo ñëwee wax ci sa xam-xam, yam ci sa xam-xam, bu fekkee am nga ko. Bu fekkee nag nit nga koo xam ne da ngay wër di sos rek, ñi fi nekk neexuñu la, fu la éviter nga dem sos fa, dem fa ca des di wax di yàq, loolu nit ñi xàmme nañ ko te ràññee nañ ko. Am na nit yoo xam ne ñoom xaaruñu loolu. Bu ñu gisee façon nit yooyu ñu éviter leen ci télé yooyu noonu, dañ leen di sappe, parce que ñooñu wax dëgg Yàlla ñun xaaruñu leen. Voilà, ñun ñi ngi xaar borom xam-xam yoo xam ni même buñ développé wu dara sax, danañ wax loo xam ne danañ indil Sénégal njariñ, danañ dimbali ndaw ñi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi, ñu mën a xam fi ñu taxaw bu baax a baax, gën a mën a defaat seeni recherche. Voilà, ñu xool bu baax a baax, organiser wu, bokk ci ñi nga xam ne dañuy avancer Sénégal. Waaye ñoo xam ne ni, waaye nag ñi leen di seetaan la te di dagg seeni vidéo, ñooñu rek la. Man façon nit yi nan lay daggee ay vidéo di ko dugal ci ay panel? Nan laa leen di dégloo? Ñoo xam ne amuñu seen bopp sax njariñ bay amal réew mi njariñ. Voilà, Abdou Diallo loxo ma. Waaw, mais nañ seetaat suñu bopp. Bu ñuy wax nañ wax ci xam-xam, wax luy yóbbu Sénégal ci kanam. Bu fekkee amu leen argument yooyu noonu, ngeen dem toog. Voilà, ngeen bàyyi ñi ko am ñun doxal. Voilà, parce que ñi nga xam dañoo yor seeni site internet, làqu seen ginnaaw site internet te bëgguñu réew mi dafa bari. Mais Sénégalais yi xam nañ loolu noonu. Léegi nag ñooñu noonu pour ñu suulu, pour ñu fay ñun la, ñoo leen di bàyyee seetaat, bàyyee dagg seeni vidéo. Léegi ñu génn ci loolu, seetal la neen luñ def. Ah voilà, parce que bu fekkee luñ war a dugal wala luñ war a joxe wala information lu mën a doon, am nañ ko ba mu doy sëkk fi mu toll nii. Am nañ ay nit yu jub kocc, am gouvernement jub kocc, am gouvernement boo xam bëgg na am réew te ñu ngi liggéey, ñoom ñëpp ñu ngi liggéey. Ministre yëpp boo tànnee ministre bu ci nekk la muy liggéey, mën ngaa dagg la muy def, nga daat koy dugal jox ko gaa yi. Voilà, dafa doy sëkk buñ ci yemee. Waaye ñeneen ñi ci des ñëpp juruñu leen promouvoir. Voilà, kon loolu nañ ko xam bu baax a baax. Kon Aziz Ndiaye, ndaanaan nga, doxalal li nga xam rek ngay wax, li nga maîtriser ngay wax, kenn du la dugal ci ay détails. Voilà, te macha Allah, bu dee tontante ya ci aju moom, loolu moom nañ la ko bàyyee, jàmbaar nga. Mais Abdou Diallo daal, xam naa ne wax dëgg Yàlla rusloo nga Sénégalais yi daal. Voilà, kon mi ngi noonu. Bu ko defee rek ñu bokk nday bokk bàyyi te xàccandoo di dóorandoo te xam ni Sénégal sunu Sénégal la. Voilà, nañ yéenante jàmm, nañ bëgg réew mi dox. Ñi fi nekk nii ku nekk xam na ne ku waxal Yàlla rek xam ne ñi ngi doxal. Voilà, kon nañ xam loolu bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Voilà, gis nga ko ba tey àdduna bi avancement bi muy avancé, gis ngeen ni muy doxee. Gis ngeen Donald Trump mi nga xam ne nii chaque jour saa su nekk rek gars yi di génn ay révélation yu bees ci moom, ay wax yu muy wax ak ya ci aju. Gis nga moom ma ngay doxal am réew moom fi mu toll nii ma ngay doxal la mu bëgg nag, moom moo ko xam. Ndax nee naa leen woon Donald Trump ma woon ak Donald Trump mii comme Yàlla ak Yàlla fi mu toll nii, parce que ñëwaat na ci réew Afrique yi. Gis nga réew Afrique yi nga xam ne fi mu toll nii daf leen nar a interdit ci réew ma, nga xam ne sa waay loolu fi mu toll nii coow la fi mu toll nii ci àdduna. Gis nga àdduna bi ni muy déroulé, gis ngeen gars yi fi mu jëm fi mu toll nii, réew yi am doole yi fi mu jëm, gis nga liñ bëgg, gis nga liñ nar. Xam nga réew Afrique boo demee ba maanaam yenn réew Afrique nga mën leen a joxoñ, voilà, taf leen ni leen maanaam réew yi bëggatoo leen a gis ci seen biirum réew. Lan moo tax loolu lu xew? Ah, réew Afrique yi la nga xam ne bari na ci ay réew yoo xam ne ni classé leen ba pare, waaye réew mi nga xam ne ni moom bokkugu ci, bokku ci ak yeneen réew Afrique yoo xam bokku ci, waaye ñu mën cee tudd Sénégal moom bokkugu ci. Waaw, bokkugut foofu noonu te Yàlla bu mu ci bokk, te xam naa ne tamit du ci bokk, ndax xam nga Sénégal Yàlla daf leen may ci benn côté loo xam ne ni secret la, daf koo nëbb ci biir àdduna bi. Voilà, dafa mbir mi moom lu mu metti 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 rek, dara bu amee bu nee tak am rek, ñoom dana bokk ci ñi nga xam ne nii duñ leen ci gaaw, dana bokk ci ñi nga xam ne nii kenn du leen gaaw a boole ca ñi ñuy génne ca réew yooyu noonu, bu fekkee dañ leen di génne. Voilà, parce que boo xoolee sénégalais fu ñu dem dañuy wane seen culture, di wane seen bopp. Voilà, ndax xam nga gis ngeen sénégalais yi nekk Amérique, jullit yi fa nekk, ba pare ñu door a ñëw ci murid yi, gis nga taxawaay ba ñu taxaw foofu noonu nekk lu am solo. Voilà, dunde nag, voilà, duñu dañuy nattale nii rek di wax ni maanaam boo xoolee loolu rek da nga xam ni Dara bu amee rek faaw rek Yàlla dana leen sédd, dana leen dimbali, dana leen suturaal. Te xam naa ne sutura si Yàlla na continuer, ndax ñii de lu ñu wax danañ ko def, parce que ay américain lañ yoo xam ne fi mu toll dafa mel ni caaxaanatul nag. Waaw, bu ñu demee ba jël yenn réewu Afrique bëgg leen a génne foofu noonu, voilà, dafa mel ni ñoom am na lu ñu bëgg. Kan àdduna bi fii la toll. Voilà, lii lañ soxla, def ay recherche, xool fi àdduna bi toll, nga indi loolu Sénégalais yi, bu ko defee réew mi, voilà, jariñoo ko, nekk na lu am solo. Waaw, waaye Sénégal rek chaque jour yaa ngi dóor ci ay nit. Voilà, bu ne wàññi nañ sa xol bi bon, voilà, bu ne yokk nañ nga kontaan. Mais yooyu sénégalais moom mënumaa gëm ni yor nañ carte d'identité Sénégal, mënumaa gëm ni tamit deretu Sénégal a nekk ci ñoom. Voilà, àdduna bi ni muy doxee, ni muy déroulé, réew yi ci bari avancé nañ, nga xam ni maanaam réew moo ca dem wàññi nañ seenu dund ba maanaam dund ko moom macha allah. Voilà, dund ko moom macha allah, loo am lekk. Waaw, Sénégal jëm foofu noonu, ay nit taxaw lànk ni Sénégal warut a dem foofu noonu, loo leen wax ci loolu noonu ñu weddi ko. Ba pare ñoom chaque jour ñuy bëgg maanaam ñii di am défaite, voilà, wala ñuy am, voilà. Mais loolu wax dëgg Yàlla kenn xamu ko. Kon daal nañu seetaat suñu bopp bu baax a baax a baax, ñun ñi nga xam ñooy contre. Voilà, contre daal dafay indi ay lay yoo xam ne lay yu wóor lay doon, yu leer. Mais yow loo xam ne boo contre, boo waxee set boo yi ñooy génn weddi loolu. Kon xam nga ni mu ngi noonu. Kon daal Amérique ngi noonu, Donald Trump ak fi mu jëm, ak wax dëgg Yàlla déclaration bi mu defoon ak révélation bi fi mu toll na Amérique, wax dëgg Yàlla coow la bari na, ndax chaque jour lu bees feeñ fa. Te loolu wax dëgg Yàlla day wane ne rek àdduna mi ngi jëmaat faneen. Voilà, liñ naan nag guerre commerciale, gis nga guerre commerciale moo tax nañu góorgóorlu fii ñu état bi jëmee nañ fa jëm, maanaam bay di dundee, gëm suñ bopp, am nañ lépp bala ñuy egg dëgg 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 ci guerre commerciale, parce que foofu la àdduna bi jëm. Yore bal di tuy tuy, voilà, di sànni ay bomb, loolu day jeex ci kanam. Léegi lu jëm ci wàllu économie, maanaam lu jëm ci wàllu matériel, matière, voilà, lu jëm ci wàllu yooyu, foofu la àdduna bi jëm. Technologie, avancement bi mu avancé, voilà, toog fa nga toog di sànni ay drone, voilà, foofu la àdduna bi jëm. Loolu nag bala ñu caa egg nañu gën a góorgóorlu ñun, voilà, parce que ñu ngi préparé wu ñoom pour jëm foofu noonu. Sénégal nag wax dëgg Yàlla bu ñu góorgóorloo tuuti rek kenn du leen njëkk foofu noonu. Am nañ ay ndaw ñu xarañ, voilà, am nañ suuf, voilà, am nañ ay baykat, voilà, am nañ lépp, moyen rek moo des ak takk suñu fit jëm ca loola noonu, te mën naa nekk. Voilà, bu ko defee bu ñu eggee ca guerre commerciale bi, dugg nañ ci de, waaye duggaguñ ci dëgg-dëgg. Bis buñ ci duggee dëgg dëgg dëgg, da ngeen xam ne américains yi liñ bëgg ak yeneen réew yu mag yi, voilà, ñun nag balaa booba noonu fekk ñun avancé nañ, dem nañ suñu yoon, kat na suñu borom. Voilà, kon sama gars yi, mi ngi noonu. Bu ko defee rek kon ñu xam ni foofu la àdduna bi tolloogul. Voilà, kon mi ngi noonu. Bu ko defee rek ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Voilà, ñu bàyyi ci xel bu baax. Voilà. Kon daal yaakaar naa ni nañuy indil sunu réew xam-xam, nañuy dimbali ñi fi nekk tey. Voilà, parce que boo xoolee ñi fi nekk ñi ngi def seen kéemtalaay kattan. Voilà, seen kéemtalaay kattan. Voilà, guddi ak bëccëg, chaque jour, saa su nekk ñu ngi def, ñu ngi wax, ñu ngi jéem a, voilà, góorgóorlu, di jéem a, voilà, indil loo xam Sénégal, wax dëgg Yàlla Sénégal dana ci jëlee ndam. Ndax boo xoolee booy Mbappé mi, booy Mbappé muy Ngagne Demba Touré, gis ngeen ko ca or ba, gis ngeen or bi nga xam ne ni Sénégalais yi lu ne lu ne lu ne lañ ci daan daj, dañ daan dem ba Dubaï, te or bi fii lay jógee de, ñu demaat ñu yóbbu ko ci occidentaux yi de, voilà, ñu demaat ba foofu noonu jëndaat ko, indiwaat ko ci suñu biir réew mi. Xam nga loolu dafa nekk loo xam ne ni lu doy waar la, loo xam ne fii lay jógee Afrique, voilà, ñu yóbbuwaat ko fee, ñu defar ko mu baax, ñu demaat foofu noonu sonn ci loolu, da ko indiwaat fii di ko fayal nag lu kenn xamul. Léegi nag Ngagne Demba Touré mu ngi ci cause di ci paas. Kay mooy Mbappé, kii nag mooy Mbappé. Mbirum or bi moom fi mu toll nii léegi mu tege boor, ndax yaakaar naa ne gis ngeen ko Ngagne Demba Touré ak dégg ngeen ko lim ci wax. Loolu moom yaakaar naa ne visiteurs yi nekk fii ci Sénégal danañ ci kontaan, danañ ci kontaan lool lool lool. Voilà, ndax or bi moom yaakaar naa lépp bu fekkee fii lañ koy defaree, di ko tëggee fii, di ko defee lépp fii. Voilà, léegi nag mu resté fii. Voilà, képp ku bëggati or dem fan fa nga ko war a amee, lépp ñu déposé ko fii ci Sénégal, kenn du fi nekk di jël avion di dem di sonn. Voilà, léegi lépp ñu bàyyi ko fii pour jéem ko waggar fii.
Voilà, di defar lépp fii. Kan yaakaar naa ne loolu bu ci Ngagne Demba Touré doxee ba mu agsi fii, Yàlla na Yàlla sottal loola. Voilà, kon daal yaakaar naa ne visiteurs yi ak ñi nga xam dañuy voyager di jënd ji or, kan yaakaar naa ne des na ci kanam tuuti rek Sénégal moom oram moo koy téyel boppam. Wala dootul génn fii di dem fenn, xanaa ñu dul lu dul rek ay nit jógee ci seeni réew ñëw di ko jënd si fii nii, te bu boobaa suñu avantage lay doon. Waaye réew mi moom, réew mi mi nga xam ne fi lay génne, ñi fi nekk daan sonn di dem di ko jëli, dootuñu sonn. Fii la ñuy toog ci seen réew di am or bu doy. Bu boobaa sax, waaw, bu boobaa sax xëy na voilà maire mën a takk or. Voilà, or bi dana bari bari goo xam ne nii, voilà, yomb yomb goo xam ne nii, ah, dañu Yàlla de jigéen or lañu wax, or dafa rafet. Voilà, xaalis dafa neex. Voilà, waaye or dafa rafet. Bu boobaa loo am am, loo am rek am or. Waaw, or moom dafa bokk ci, voilà, doomu aadama. Waaw, voilà, mu ngi noonu. Kan nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax, xam ni Sénégal daal ñoo ko bokk, dañoo war a bokk ndey bokk baay, di xàccandoo di dóorandoo. Xam naa ne daal ñii fi nekk nii, ah, buñ tàqalikoog réew mii de, réew mi ña leen opposé de bu ëllëgee, ah, danañ seetaat bu baax de, danañ ne ñii moom est-ce que moom réew mi danañ ko mën a nangu ci seen loxo. Waaye lii ma gis nii, ku am gis-gis, am tuuti basira, voilà, di gis nii ñii ni ñuy doxalee, nga xam ne ñii réew mi rek leen itteel. Te wax nañ dëgg, àdduna foofu la toll. Voilà, gis nga Mali ñi ngi góorgóorlu, Burkina Faso ñi ngi góorgóorlu, gis nga réew yi nga xam ne ni ñu ngi bëgg a demal seen bopp, ñu ngi góorgóorlu. Boo xoolee Mali tey jii, seen ponkal yi nga xam ñi ngi woon ci àll bi, ñu ngi ñëw di investir ci réew moomu noonu. Ku ci mel ni N'Golo Kanté, gis ngeen ko, mi ngi ñibbi na ci am réew, ma ngay commencé di defar di indi, gis nga ko. Voilà, kon loolu nekk na loo xam ne nii foofu la àdduna bi toll. Kenn ku nekk yaa ngay delluwaat sa réew ngir ñoŋal sa réew, waaye nekk sa biirum réew di daanal sa biirum réew, mais kenn du la ci bàyyi. Voilà, toog ci ay site internet rek, voilà, teg ci ay seen YouTube, voilà, di sonal nit ñi, di wax lu kenn xamul. Mais loolu dafa yomb daal vraiment. Waaye nag ñun la, bu fekkoon seen vidéo yooyee noonee foofee lañ leen koy bàyyil, kenn du ko xool, kenn du ko partagé. Bu soobee Yàlla léegi ñu xool na neen nuñ def. Mais nag ñun la, voilà, ñoom ci seen jëm bopp nga xam ne waa boor bee la, ñoom loolu la ñuy bëgg. Waaye waa boor bee panel buñ nekk, ñoom seeni panel buñ fa nekkee sànni ko fa, nañ leen ko fa bàyyil. Même buñ fa nekkee ñun àndunoo ak ñoom sax ngir ñoo bokk panel boobu noonu, nañ leen ko fa bàyyil, ndax ñoom ñooy bëgg ñoom it di dagg di ko yóbbu foofu noonu. Waaye ñu bale leen ko fa rek, ñu bàyyi leen kuy patriote rek bañ a laal, bañ a jël yëfi kenn du ko partagel kenn, nañ ko partagel seen bopp. Du yaatu, du dem fenn, ndax patriote yi ñoo moom internet bi. Boo demee ci panel yi ñoo fa fees dell, boo demee ci réseaux sociaux yi, plateforme bu dugg, patriote yaa fa fees dell. Waaw, loolu kay wax dëgg Yàlla, ñun ñoo moom internet bi. Kon buñ leen partagel yooyu, buñ leen ko partagé lu gisuñu kenn ku leen xaala, gisatuñ seen bopp fenn, kenn xoolatu leen, kenn seetaatu leen. Léegi wallahi lancim, léegi ñu sensé, billahi wallahi, parce que lii ñuy def nii rek dañoo gis ñu leen di seetaan, gis ñu leen di partagé kese la. Mais bu ñu gisul ñu leen partagé, gisuñu ñu leen seetaan, saa suñu waxee seen wax ji du dem fenn, léegi ñu génn ci. Voilà, am na ñu fi nekkoon yoro kuréel ni ñoom xam ne ñoo waroon a gañe, xaw ma kenn xamul, sosoon nañ fi benn mouvement, anañu déggatoo leen, parce que xam waxoon nañ leen ko avant lii élection yi, avant muy ñëw waxoon nañ leen yéen seen mouvement bii ci tas la jëm. Man waxoon naa ko fi, ñu baree bari di bind ci commentaire yi di ma indil ay kenn xamul, ma ne da ngeen a dof. Voilà, anam tasuñ, déggatoo leen fenn, anañ te dañuy gën a suux, ndax ñii buñ paree ci réew mi, xoolal maanaam système yi fi jaaroon yépp, nit ñi dañ leen di fàtte. Nee naa leen woon parti danañ dem ba benn parti am fii ci Sénégal, moom lañ fiy dégg, muy parti Pastef. Ah, naan lu ma leen wax rek, bu soobee Yàlla kàttanu suñu borom dina am, incha allahu rabbi. Danañ dem ba benn parti mooy am ci Sénégal, te parti boobu noonu sax mooy sul parti yépp, te parti dootul am mbirum parti. Réew mi day egg foo xam ne nii, ndax dañ koy liggéey liggéey boo xam day développé développé boo xam ne nii ay mbiri parloo parti yii nii dafay jeex, ndax nit ñi dootuñu ko tal, ci xam-xam la ñuy dox. Koo gis muy dox di dem nii rek, ci xam-xam lay dox, mi ngi développé, voilà, wala mi ngi créer, wala mi ngi indi ay solution yoo xam ne pour réewam la. Nit ñi dootuñu tal parloo ko, xëccoo ko, xiiroo ko, ŋaayoo. Benn jubluwaay rek lay doon. Sénégal dana egg foofu kat na suñu borom. Xam naa nag ba léegi naan kii moom li muy wax moom mooy lan, ay wax baax na ba ci kanam. Voilà, kon sama gars yi, 94 daal Walf Sénégal Lii la leen indil. Dee leen way di abonné, voilà, dee leen way di partager, dee leen way di sem, dee leen way di commentaire. Voilà, gis nañ nag ànd gi. Dee leen partager te ngeen dem nag, yéen ñi nga xam yéen a nekk ci TikTok bi, voilà, dem leen ci YouTube bi. Vidéo yi foofu la nekk. Vidéo yu guddi yi ngay gis noonu, yooyu ñuy dagg, vidéo yi ñuy dagg yu ndaw yooyu du ko dugal ci TikTok bi. Vidéo bu gudd bi mi ngi ci YouTube bi. Voilà, boo demee ci YouTube bi, boo demee ci baaru recherche bi, voilà, fi ngay bindee, boo defee Fall 94 rek mu eggal la Walf Sénégal bi wala Wolof Sénégal rek. Voilà, bu ko defee boo defee Fall 94 mu eggale la Walf Sénégal wala Wolof Sénégal. Boo ko defee da ngeen gis sunu, voilà, vidéo yi foofu noonu, ngeen mën koo seetaan. Voilà, kan sama gars yi, Yàlla na jàmm yàgg. Nañ leen bokk ndey bokk baay, di xàccandoo di dóorandoo. 94 Walf Sénégal lii la leen indil.